Seen wàcc waaye amaan mbégte dellu siwaat ci aljuma ji, 10 fan ci weeru octobre 2025, ngir amal waxtaan wu yaatu ci actualité réew mi. Di amaat mbégte di dalalati koo xamante ni daanaka du gan ci kër gi, min na kër gi saa buñ ko soxlaa mu bàyyi itam wuy suñu ngir ñu daal dee décrypter li nga xamante ni moom la ay di njàmbat ci réew mi. Samuel Mokhtar Ba di cadre Pastef waaye bokk ci MONAP, muy Mouvement national des artisans patriotes. Toujours un plaisir de vous recevoir, monsieur Ba, pour un décryptage sur l'actualité du pays.
Waaw, macha Allah, Ya Moussa, tout le plaisir est pour moi. Vraiment di la remercier ci invitation bi. Donc di nuyu ami internaute ak téléspectateur u Sénégal 7, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen sargal, parce que nit bu bàyyi itam yëpp toog di la seetaan wala di la déglu, loolu ku mat a sargal la. Donc di nuyu techniciens yi nga xamante ni ñoo ciy jàppandi ba émission bi mën a yemb, à l'occurrence Ismaïla ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci régie bi yëpp. Donc di nuyu le premier des Sénégalais, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ci teg le premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem membre Pastef yëpp, yi ci jiital coordination bi ma bokk à Kaffrine, di ko teg nuyu bi ci loxo Sina Amadou Gaye, la directrice générale de l'ANPEJ. Di nuyu aussi MONAP bi ma bokk, di teg nuyoo bi ci loxo l'honorable Babacar Baror, di ko mbur mu séddaleel moo ko artisan yëpp. Maa ngi nuyu daal mboolem patriote, mboolem sénégalais.
Alors dañuy ubbee waxtaan wi ak mbirum Aliou Sall, di rakk ci ancien président gi fi nekkoon, Macky Sall. Mu mel ni mook soxnaam tey nag am nañu retour de parquet, ndax ils étaient présentés ce vendredi au président du collège des juges d'instruction du pôle judiciaire financier. L'ancien maire de Guédiawaye Aliou Sall et son épouse Aïssata Sall ont bénéficié d'un retour de parquet. Mu mel ni ci xibaar yi ñu jot ci yenn sources yi, couple bi dafa proposer benn caution solidaire de 240 millions de francs CFA pour obtenir une mise en liberté provisoire. Mu mel ni nag l'offre sera-t-elle acceptée par le juge, point d'interrogation la. Lundi bi ci la ñuy mën a am verdict bi, ndax dañ leen di may liberté provisoire, dinañ ko accepter am déet. Waaye lii lañ mën a jukkee ci xibaar gi ñu am ci mbirum Aliou Sall. Ban jàngat ngir ñu ubbee ko waxtaan wi, Samuel Mokhtar Ba?
Waaw, ce qui est regrettable et ce que je regrette dans ces feuilletons judiciaires là mooy tey jii li nga xamante ni mooy seen famille yi ñu dugal ci tooxi doona yi ñu def. C'est ce qui est regrettable en fait, parce que nit booy def tooxi doona wala booy def njombe, war nga ko mën a def, jël ses responsabilités, mais bañ cee jugal sa njaboot, ndaxte bu ëllëgee njaboot gi Yàlla da leen di laaj noo leen yore woon ak noo leen téye woon. Kon jàpp naa ne nit lépp looy def rek war nga mën a jël say responsabilités, bañ ci dugal li nga xamante ni mooy sa njaboot. Bu ëllëgee lu mën a am nga taxaw nga ne nga assumer ses responsabilités. Man de personnellement, franchement, li ma nekk ci opposition bi yëpp, dama mës a jël samay responsabilité ba lu may def lu nekk ma jël ko def ko, defal ko sama bopp. Sama njaboot dama koy teg nële à l'écart. Sama jabar dama naa ko sax bu ñu ma jàppee sax bul ñëw, pour rek bañ leen a dugal ci mbirum politique wala mbir loo xamante ni day dem ci gestion de la cité. Donc jàpp naa ne ñoom ils ont fait des erreurs yoo xamante ni mooy jël seen njaboot yi dugal ko ci li nga xamante ni mooy la gestion de la cité, ba pare ak yenn tooxi doona yi nga xamante ni def nañ ko. Te jàpp naa ne en matière li nga xam ne mooy pôle judiciaire financière, ñett moo mën a am. Da nga naan liñ lay toppee defuloo ko, nga def contestation sérieuse. Bu fekkee ne indi nga ay preuve, ñu bàyyi la nga ñibbi, wala wa illaa nga cautionné montant bi li ñu lay toppee, nga cautionné ko intégralement, xaalis wala bien boo xamante ne mi ngi nekk si tur. Bu dul loolu, dañ lay jël ñu yóbbu la fi nga xamante ni mooy kaso. Kon donc jàpp naa ne moom ñoom bu fekkee ne montant bi ñuy cautionné matul li nga xamante ni man mooy montant bi leen toppee, waruñ koo mën a jël, dañu ko war a wala ñu war jël ko ba pare ne leen war nañ dolli. Bu ko defee ñu mën a, parce que l'idée c'est de recouvrer l'argent du contribuable, mais pas jël leen di leen tëj ci kaso gi, parce que loolu amul sens. Mais jàpp naa ne képp koo xamante ni dafa jël alalu askan bi nga lekk ko wala nga jël ko def ci naka sudut noonu, war nañ laa mën a fexe ba nga jël ko delluwaat ko askan bi, mu delluwaat ci askan bi. Te loolu la procureur Ndoye wax. Man ba ma ko waxee, man ci la sama xel dal ci li nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy reddition des comptes bi, parce que li mu wax leer na naññ. Li nga li leen li ko ñor ak li ko soxal mooy fexe ba li nga xamante ni mooy xaalis bi nga xamante ni tey jii sénégalais yi ñoo ko moom, ñu jël ko fu mu mënti nekk, ñu jël ko jusqu'à sa dernier tranchée, ak ku ko mën a yor ñu jël ko. Donc jàpp naa ne suite logique bi moo nekk nii dal nii ci kaw Alioune Sall. Mais man jàpp naa ne Alioune Sall ay mbiram jeexagul, parce que tey jii li nga xamante ni mooy ay Petrotim, dossier yooyu kenn yëkkatee ko. Donc te jàpp naa ne loolu bés bu ñu ko yëkkatee, Alioune Sall dana wuy jiwaat, parce que lépp lu fi xewoon ñun fàttewuñ ko. Loolu matul sax 10 ans. Donc jàpp naa ne ñombe yi nga xamante ni defoon na ko fi mook frère am bi nga xamante ni mooy Macky Sall ci wuru mbirum pétrole bi, Petrotim.
Donc ak liñ jëlee Petrotim jox ko waa Cosmos ak yooyu yëpp. Donc mu nekk ay nébuleuses yoo xamante ni Sénégal li mu ci perte kenn xamul lu mu doon. Donc jàpp naa ne lii premier dossier Aliou Sall rek, mais yeneen dossier dana génn.
Ok, altine ñu war a xam ndax liberté provisoire lay am ak déet. Tey ci dossier bi, naam li nga ko leeralee tey, lan la ñu war a mën a séentu altine par rapport ak ëllëgëm mook soxna?
Waaw, donc le juge mën naa dawal clémence, parce que bu fekkee ne moom indi na cautionnement moitié wala ko somme bi complet, war nañ ko mën a bàyyi. Mais man jàpp naa ne li texte yi wax mooy dafay indi caution li nga xamante ni mooy montant bi ñu koy toppee complètement pour ñu mën koo bàyyi. Loolu moo dal Wally Seck. Wally Seck dañ ko toppee 210 millions, mu indi cautionné 210 millions, ñu may ko li nga xamante ni mooy liberté provisoire pour mu dellu si njabootam, kon ne activité bi nga xam ne bés bu ko enquête soxlaa mu ñëwaat. Donc man jàpp naa ne Aliou Sall, bu fekkee ne joxe na caution bi, war nañ koo mun a bàyyi mu dem këram, bu ko yoon soxlaa ñu woo ko. Mais nag donc comme xamaguñ lan la yoon di dogal, dañuy bàyyi ba lundi rek, on va voir.
Alors Aliou Sall, boo ko tuddee xel dem ci dossier bëri comme ni nga ko junjee. Mais mun nañ jàpp ni il est présumé innocent. Tey lan ngeen ko war a mën a reprocher leneen? Ak boobaak léegi lu tax justice waxu ci ba waxtu wi ñu ciy doog a wax? Ñenn ñi jàpp ni du Aliou Sall lañ soxla, Macky Sall ngeen soxla, te depuis un certain temps il y a un certain acharnement ci njabootu Macky Sall. Lu ci sa njàngat?
Non, acharnement amu ci. Acharnement mooy nga jël nit koo xamante ni rapport jàpp ko, wala nit koo xam ne deful dara, nga jël ko di ko buntu xataa wala nga koy tëj. Loolu acharnement. Mais jàpp naa ne fii acharnement amu fi. Képp kuñ fi woo rek, say jëf lañ la wooyee. Képp kuñ fi woo rek, rapport lañ la wooyee, que ça soit mu nekk rapport Cour des comptes wala mu nekk rapport CENTIF. Mais kuñ fi woo rek, rapport lañ la wooyee boo xamante ni yaa ko def. Léegi nag présomption d'innocence moom dañ la koy matalal ba keroog ñu lay juger, di la tëj ne la yaa def. Mais bu fekkee ne tamit ñun dañoo fekkee démb lu fi xew, gis ñoom ni ñu doon doxalee, donc jàpp nañu ne am na lu loo xamante ni def nañ ko te du lu defewul. Donc nag mais Aliou Sall moom, comme dawul comme Madiambal, mën nañ ko bàyyee li nga xamante ni mooy présomption d'innocence am ba li yoon di teg. Mais jàpp naa ne nit boo deful dara doo cautionner. Donc bu ci cautionnement diggee rek, def am na. Parce que man tey ku ma woowoon tey bëgg maa génneloo 1 million, mënuma ko génne ndax amuma ko te jëluma ko fenn aussi, waaw.
Alors pour le cas Macky Sall, li nga xamante ne chaque fois moom la ñuy tudd ci dossier yi, am ñu bëri jàpp ni ñi ngeen du woo yëpp ok, mais ki jara woo Macky la war a doon. Yàggul dara, kenn ci seen responsable parti muy Fadilou Keita xamal ñu ci xibaar ne Macky Sall dinañ ko topp ngir haute trahison, tey tamit daanañ ko teg loxo. Quel décryptage ci
Waaw, parce que yoon noonu la. Yoon da ngay dafa am lu ñuy wax.
Ndax dina yombee comme ni mu ko waxee?
Mais bien sûr, pourquoi pas.
Bientôt 2 ans, on a comme l'impression que Macky n'est pas inquiété.
Waaw, non.
Amal ay activités am.
Mais noonu la. Xam nga yow kenn da ngaa jékki-jékki rek ñu ne la Aliou Sall mi ngi dikk. Da nga jékki, ñëpp dañoo jékki-jékki rek ñu ne Aliou Sall mi ngi dikk, te ñëpp jàppoon ne Aliou Sall il n'est pas inquiété. Donc kon léegi justice mu ngi def liggéeyam convenablement. Léegi nag pour nga li nga xamante ni mooy culpabilité Macky Sall, pour nga étayer ko dina yomb benn côté, benn côté du yomb. Parce que benn côté, bu fekkee da ngay topp chaîne de commandement bi ba mu yegsi ci Macky Sall, loolu mën na bañ a yàgg, mën na bañ a gaaw. Mais bu dee aussi tamit da nga koy bëgg a jiiñ haute trahison, jaarale ko ci dette cachée bi nga xamante ni def na ko ak bakkan yi nga xamante ne nii tey jii faat nañ ko ci.
Dette cachée boobu leeragul ba tey de, Samuel.
Lu tax?
Ah, dama lay delloowaat laaj gi, yàgg FMI yéen a ngi prolongation ba tey. Dette cachée, chiffre erroné, lan lañ ci war a mën a jàpp?
Waaw, léegi chiffre erroné bi.
Macky Sall indi na offensive parce que nee na di ngeen ko wax fan la defee dette cachée, parce que jàpp na ni c'est un non-sens te yóbbu na yëf yi ci juridiction bi. Alors finalement lan lañ war a mën a xaarandi ci situation mbirum dette boobu?